Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru marax yi. Ponk ci gën a fës, faatuk Ndiaga Diouf, procès ba ñu namoon a amal tey ji dàkk nañu ko. La parquet ba wax mooy nañu yëkkati mbalaanu kiir laayam ba noppi ngir mën koo atte. Lu ni mel ay avocat di ko rafetlu bu baax a baax. Moom Barthélémy Dias sax yëkkati ay kàddu ne lu mu ci mën a doom moom procès bu jaar yoon loolee képp lay sàkku. Avocat bi di maître Abou Talib Gueye, Aba Talib Gueye, Alioune Aba Talib Gueye, moom nag mi ngi sàkku kon ci njiital Assemblée nationale mu def lépp ngir nag ñu dakkal boobee topp, ndax kii di Barthélémy Dias sax bu ko neexee bañ a wuy ji benn convocation. Lu jëm nag ci avocat ki nga xamante ni moom moo faatu di Ndiaga Diouf, di ngeen ko déglu ci biir xibaar yi. Nee na nag lu jëm ci dàq googee boo moyul dafay gën a yeexal dossier bi. Beneen ponk, liggéeykat yu Excaf Télécom wàccati ci mbedd mi, amal ab toogaay ñaxtu ci kanamu seen barabu liggéeykaay boobee. 4 weeru payoor la ñuy laaj, donte kër ga amoon na yéene fay leen seen koppar. Nem agent yooyee ne daañu delluwaat ci inspection du travail. Ca pilote baax nekk ca Ndar, géej ga nag song na ay kër yu bari ba daane leen, ñu ëpp ci askan wa ca mbedd ma la ñu fanaan. Ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu dimbali leen ci mbir moomee. Ca Kayaar it bu ñu feguwul dana metti lool, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngalekat yi ak kilifay gox ba ñoom nee nañu tey am na ay école yu bari yoo xamante ne nii boo moyul mbeex mi dana leen daaneel. Beneen ponk daañu wax ci bindu bi ñeel carte CEDEAO yi. Yombul ngir def ko nag, faaw nga jug ko suba teel boole kook rang bay bëgg a dee. Ñoom askan wi di sàkku ñu daal di yaatal commission yi ci loolee. Sous préfet bu Ndakaaru di ci dalal xel yi. Tàggat yaram, classement FIFA octobre 2016, Sénégal jër ñaareelu place bi ci Afrique gannaaw Côte d'Ivoire, mu gañe nag lu toll ci juróom-ñaari place. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, procès bu jëm ci faatuk Ndiaga Diouf tey mujj nañu ko dàq. Tey la ñu ko waroon a amal procès boobee. Ñoom avocat nag ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy jàppale Barthélémy Dias di rafetlu lu ni mel. Parquet bi nag li muy sàkku mooy nanu yëkkati mbalaanu kiirlaay bu Barthélémy Dias ba noppi ngir mën koo atte. Avocat yi rafetlu lu ni mel ba ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñëwoon ngir gunge seen maire. Leeral yeeg Souleymane Touré.
Barthélémy Dias teew ci tribunal correctionnel, mbëbëtam nekkoon ñu jugé ko, waaye antuwul. Procès bi dàkk nañ ko. Parquet bi du laajte ñu lever immunité parlementaire ci kaw Barthélémy Dias.
Sunu constitution mooy sunu mooy ponk mi, mooy li tënk réew mi ak règlement intérieur assemblée. Dañ ne képp kuy député, kenn mënu laa topp, kenn mënu la àtte, kenn mënu la juger, sauf bu dee flagrant délit nga def. Te Barthélemy instruction la nekk, nekkul flagrant délit. Kon oo ko fii tey sax jaaduwul, oo ko tey fii du yoon, erreur la, ndax ba léegi mu ngi yore immunité parlementaire, mooy malaanu kiiraay bi ko yoon jox, ndax réew mi ko tànn pour mu togal ko ci penc réew ma.
Képp ku fi wax dara, à commencer par le président bi fi newoon, li mu wax RFI ak France 24, ñun yore nañu enregistrement bi te dañ ko naroon indi mu témoigner par force. Il faut mu wax, parce que ñi ñuy yónni itam ba ñuy dee, il faut ñu xam ñan ñoo leen yónni, yan condition lañ leen yónnee, pourquoi ñuy ñëw di attaquer maire yi. Donc les responsabilités étaient partagées te procès bu naroon am bu mënoon doy waar la, wax dëgg Yàlla, mënoon na yàgg, mënoon na difficile.
5 at ci ginnaaw ay yëngu-yëngu yu tax ba Ndiaga Diouf faatu ci, tey ci suba partisan yu Barthélémy Dias li laajte sax lu tax ba ñu relancer procès bi le.
Mais Barth dañ ko war a jàppale ci mbir bi. Affaire bi politique la. Macky Sall mooy utiliser politique ak justice pour faire des règlements de compte politiques. Loolu la d'accord uñ ci, moo tax ñu taxawal Mankoo Wattu Senegaal pour les libertés, la démocratie et la gouvernance. Loolu la ñu ngi ci wetam.
Ñu ànd ak Barthélémy Dias ci naaj bu tàng lañ fi teew di wonew seen ànd, di fësal seeni soutien ci Barthélémy. Leader yi bokk ci coalition Mankoo Wattu Senegaal di xamal que ni yoon lañu wax.
Ñu di ko jaajëfal Souleymane Touré. Lu jëm ci mbir moomee di faatuk Ndiaga Diouf, avocat bi layal njabootam, ñoom nag nee nañ dogal bi nga xamante ni tribunal correctionnel daf ko jël ci ñu yëkkati malaanu kiirlaay Barthélémy Dias ba noppi, loolee boo moyul dana yeexal dossier bi jëm ci mbir moomee. Maître Pape Mor Niang, ñu teewlu ko ak Salif Sow.
Avocat njabootu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf Jàpp nañ ne waa tribunal li ñu def day tey na xel, ndaxte juge bi nee na fii léegi yëkkatiwuñu mbalaanu kiiraayu député bi di Barthélémy Dias, duñ ko mën a atte.
Dañ ni mënuñu ko atte tant que moom mi ngi nekk député, tant que moom am na kiiraayu mu malaanu kiiraay boobu wala kiiraayu député. Mais li ci am solo mooy ñun foogoon na ni tey pendant 5 ans ñuy daw ci dossier bi, pendant 5 ans, tey foogoon na ne bu ñu ñëwee Barthélémy Dias jot convocation, Barthélémy Dias ñëw devant la barre ni carrément damaa bëgg ñu atte ma, ñun ñëpp ñu taxaw. Man je pense que tey waroon nañ ko mën a atte pour affaire bi ñu xam au moins fu dëgg gi féete.
Kañ la dossier bile di àgg, maanaam lañ koy jugé? Loolu la ñuy samp ni laaj ñoom njabootu Ndiaga Diouf, ndaxte nee na ñu àtte mbir mi le mooy tax ba seen doom mën a nelaw, ñoom it ñu mën koo dëjal saraxal ko ki nga xamante ni it mooy Barthélémy Dias mën a xam fu muy taxaw.
Dañoo yaakaar ni nag fi mu ne bu ñu ko seetaanee nii yàllaa xam, parce que ñun mën nañoo demander, mën nañoo bind, mais est-ce que suñu bind dina sori? Est-ce que suñu bind mën na gën a fort bind ki nga xam ne moom la concerné, muy Barthélémy Dias, moom mi nga xam ne bind na ni léegi moom dafa bëgg ñu teggil ko kiiraay boobu? Ñun dañoo yaakaar ne dossier bi dañ ko yàllaa xam daal kañ la koy ate, alors que loolu arrangé wul kenn, arrangé wul Barthélémy Dias moom xam na ko, arrangé wul ñun ñii, parce que ñun suñu doom lan rey. Tey suñu sañoon ñu atte ko, ñu xam fu dëgg gi féete.
Ndiaga Diouf 36 at la amoon, célibataire la woon, amutoon doom. Dañ koo faat, balu fetal lañ ko dóor ca mairie Sacré-Cœur Mermoz la xewee woon. 22 décembre 2011 la loola amoon. Ci la sax yoon tegee woon loxo ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias di maire Sacré-Cœur Mermoz. Ginnaaw gi ñu wàcc ko, moom Barthélémy Dias atum 2012 lay doon député.
Mu nekkoon reportage bu Salif Sow. Kii nag député la ci Assemblée nationale, doon nekk avocat, di maître Alioune Aba Talib Gueye. Nee na kii di Barthélémy Dias warutoon a wuy ji ci convocation boobee. Li ko waral wax nañu ko, muy malaanu kiir laayam la ñu yëkkateegul. Ba tax na nag moom avocat bi mi ngi sàkku ci njiital pencum ndawi réew mi mu daal di def lépp ngir ñu dakkal topp boobee. Maître Alioune Aba Talib Gueye ci micro Ousseynou Diop.
Barthélémy moom ci boppam, même lu mu bëgg setal setal boppam, pour respect wu institution bi, warul dem. Dafa war a bañ ne du ma dem. Loolu mooy devoiram, ne du ma dem fenn. Te président assemblée aussi, comme que ci cas yooyu yëpp aussi bind nañ ci règlement intérieur bi ne bu fekkee ne loolu am na sax ñuy poursuivre député, même bu doon poursuivre ci yoon ci biir temps bi mu nekkee session, moom yoon may na ka, constitution may na mu bind wax ne nan ko arrêté.
Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, ca Pilote Bar ca diwaanu Ndar la ne géej ga song na fay kër yu bari ba daana leen. Loole tax na ba njaboot ga ñu bari nekk ci jaaxle, ca mbedd ma sax la ñu mujjee fanaan. Ñi ngi sàkku nag ci njiitu réew mi Macky Sall mu taxaw leen bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom la ñuy dund ca diwaan ba. Ousseynou Diop.
Géej gi yëngooti dugg ci ay kër ci Pilote Bar. Askan wi ñi yore seeni ay matelas, ña ca des yore seeni ay bagage. Fi mu ne nag xamuñu fu nu jëm.
Parce que tefes gii jëm nii yëpp a dig, kër yëpp a dig. Bu ngeen génnee ba fii yëpp a dig, kaw ak suuf. Noo ngi ni xànqu géej gee tulli guddi tulli bëccëg, fépp a dig. Ñoo ngi ni ku nu man dimbali nag dimbali nanu. Sonna nanu, dee nanu, damma nanu. Jaboot manul gàddu doomam rek di wasar wasari guddi. Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, amoo foo lekki, amoo foo naani. Ñoo ngi ni sanuy bagage, xamuñu fu nu jëm, xamuñu fu nu jëm.
Ñii nag li nga xamante mooy géej gi di leen bett, ndaxte ci xaaja guddi la tàmbali yàq yenn kër yi.
Ndax noonu jooy nañu guddi, jooy bëccëg. Waaw, ba mu ne ndax doo ndax baadoo la, baadoo la, baadoo la ku ko dimbali, baadoo la ku ko dimbali, da ngaa teel jóg, waaye doo toog ba mu dal ci kawam nga kaa yëkk.
Fii nag ñoom ñu ni seen maire bi faalewu leen, seeni jafe-jafe yi ñuy dund ñu ni moom xamu ci dara.
Du nu am maire te boobu ba léegi noo ngay jooy, te li moo jooy mënuñu faju.
Sonn nanu, dee nanu. Àll bii nu tiyaa nan nu dimbali, jox nu ka te nu dimbali baadoola lanu, ndax ñoom noo nga sa kaw toog, nun noo ngi nekkee naqar wi, dëkke ko guddi, dëkke ko bëccëg. Du nu nelaw, du nu lekk ba suur, du nu naan ba màndi. Sanu njaboot gaa ngi.
Askan wi nag léegi la ñu ñaan mooy njiitu réew mi daal leen di gestu, ndaxte nee nañu Pilote Bar lii la ci ay jafe-jafe yi ñu dund métti na lool.
Ousseynou Diop ca Kayar it bu nu feguwul dana metti lool. Jàngalekat yi ak kilifa ya fa ne nee nañ nag mbir mi boo moyul dana daaneel ay école yu bari foofee ca Kayar. Leneen lit ñu daat ko fay wax muy jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel ca njàng ma. Foofee la ñu ne classe ya daanaka la yàlla xam doy na. Tey table banc boo jël lu toll ci juróom benn ndongo ñoo cay toog. Cheikh Anta Diop.
Daanaka l'école boo dugg fii ci diwaanu Kayar, seng yi naaw nañu, palanteer yi yëpp a deñ. Mbeexam géej mi bokk na ci li nga xamante ne moom moo yàq l'école yi. L'école Kayar yi daanaka jamono yi nekk amatuñu benn kaaraange, ba tax na ki nga xamante ne moom moo yor kàddu directeur d'école yi di ji ci yuuxu wàllu.
Bu saax la boo xam ni moom dafa am doole, ba tax na lépp loo fi def tamit weñ na nga xam ne lu yàgg, ndax géej gi, ndax toiture yi sax da koy bënn. Boo demoon école 1 tey, am na classe boo xam ne toiture bi dafa lekk complètement, dara desatu fa. Moo taxoon nit ñi fii bu ñu naan tabax, ñoom seen bopp sax ardoise lañu naan def, mais entrepreneur yi ñuy jox chantier yi, bu ñu ñëwee, même bu leen maire waxee ni lii de baaxu fi, ñoom dañuy def leen neex rek dem seen yoon. Te xam nga zone yëpp yemul aussi. Waaw, loolu mooy suñu jafe-jafe.
Boo duggee ci classe yi, daanaka banc yi bariwul te classe yi dafay duy ba fees dell. Looleet jafe-jafe la.
Zone la boo xam ni natalité bi dafa am doole, xale yi ni ñu juddoo dafa xaw a am doole, macha Allah. Gone yi fi mu ne nii daanaka dañoo ëpp doole école yi. École yi ñu jël ba fees, école arabe yi jël ba fees, te du tere am moo des ay gone. Gis nga bu élèves yi bëree, table banc day jafe. École boo xam ne 100 table banc nga am, am 600 élèves, boo defal ratio bi 600 divisé par 100, nga daal di am 6 élèves par table banc.
Premier adjoint au maire bu Kayar di sàkku nag ci kilifa yi ñu jàppale waa Kayar lu jëm nag ci seen wàllum njàng.
Kayar moom jafe-jafe yi am mooy école bi moo màgget. Li nga xam ni mooy rénovation, fexe kaa defaraat ba mu beesaat tax. Loolu mooy objectif bi nga xam moom la commune bi am, mooy li nga xam mooy la commune bi naal. Te incha Allah nañ fexe woo ku nu war a woo, ku ci war a jàpp ba ñëpp jàpp ñu defaraat école 1 ba mu taxawaay taxaw bi mu war a taxaw.
Jafe-jafe la fii ci diwaanu Kayar lu jëm ci wàllu njàng mi, askan wi de ñu ngi yuuxu wàllu.
Cant ak ngërëm ñeel na la Cheikh Anta Diop. Liggéeykat yu Excaf Télécom wàccit nañu ci mbedd mi, amal ab toogaayu ñaxtu tey ci suba ci kanamu seen barabu liggéeykaay boobee. La ñu sàkku nag mooy ñu fay leen seen 4 weeru payoor, donte kër ga amoon na yéen a fay leen seen koppar ci weeru septembre bi weesu. Ñoom liggéeykat ya ne boo moyul daañu dellu ca inspection du travail ngir ñu fay leen seen àq. Maymuna Njaay, Mohamed Dieng.
Ñu jege 400 liggéeykat yoo xam ni fi mu toll nii ñu ngay daw ca ginnaaw groupe Excaf Télécom. Borom kër yi di laaj 4 weer yoo xam ni dañ leen ko war a fay.
Ñu ngi dugaat nañ ci 4 weer jëm 5 weer. Alors soo gisee ñii tey jii li fi nekk nii du dara par rapport ak ñi nga xam te ne fay ñu leen. Dakar képp xam nga ni même su salaire bi ñëw à temps du yombul, waxuma laak su tardé benn weer, 2 weer, 3 weer, nga yor soxna, yore ay doom yore. Malheureusement ñu ngi nii, kenn amu ci kër. Ku ci am kër yéen? Kenn amu ci kër. Ñëpp location lañ nekk.
Ci jamono yee ñu génn, ñoom liggéeykat yi dañoo xaatimoon ab këyit goo xam ni direction bi daf ciy wax ni dinañ leen lépp lu ñu leen war a jox, waaye ba fi mu toll nii gisuñu dara.
Li ñu metti nag mooy nañ ñuy wax dëgg. Nit ki soo seqee moom ne collaborateur la, da nga koy wax dëgg. Lu metti metti metti, ñoo bokk kër gi, nañuy wax dëgg. Mais ça waaw, parce que dañu yore ay retard de salaire boobu ba léegi ñu ciy daw, ñu dem ba yóbbu leen inspection travail, parce que ñoom lu ñu wax duñ ko respecté. Ñu mujj yóbbu leen inspection travail. Ba ñu demee, ñu signé benn protocole d'accord. Y avait les représentants syndicaux, y avait la direction, amoon direction baa ngi fa woon, représentée par monsieur Youm, directeur des ressources humaines, ak inspecteur du travail qui représente état. Ba ñu toogee tënk wax, ñu ne ñu dinañ leen fay le 10 octobre 2 mois, le 10 novembre 2 mois, le 10 décembre 2 mois pour que dette bi jeex. Mais on a vu que le 10 bi passé ñu leen doon xaar, fayuñu ñu, woowuñu ñu, def ñu dara. Incha Allah suñ jógee fii tey dañu dara inspection tey, waaw, parce que dañ xam ndax Sénégal am na loi, am doomu Sénégal yii juddoo Sénégal, maa ngi fi yaroo di liggéey Sénégal, dañoo war a toroxee Sénégal.
Liggéeykat yi gannaaw toogaanu ñaxtu bi dinañu amal beneen waxtaan ak taskatu xibaar yi ci fan yi di ñëw. Nee nañu bu boobaa dinañu xool ana fan lañu jëm.
Ñu wax ci njàng meek daara ju kawe ji di Cheikh Anta Diop, faculté de droit ba ndongo ya fa nekk ñi ngi ci jafe-jafe. Nee nañ anam yi ñu jàngee métti na lool. Lu jëm nag ci seen amphithéâtre yooyu nga xamante ne dañu koy jekk-jekkal ba nëga ni dara sotteegul, rawatina ak campus social bi nga xamante ni ubbeegul ay buntam. La leen métti dénk nañu ko Cheikh Hassana Fall.
Liggéey bu yéexandi, ab bibliothèque boo xam ne kenn mënu cee jot, ñii ti seen njiit noppi tamit bañ leen a fàlle. Loolu la étudiants yi nekk faculté droit bu Cheikh Anta Diop ti mettitlu.
Suñu amphi yi mooy chantier yi nga xamante ni moo fi nekk. Chantier dañ ko commencé depuis mois octobre bu daaw. Ñu ne woon ñu 8 mois lay durer, mais constat biñ ci def ba fii may wax yow nii bougé wut. Benn manque de sérieux moo ci am.
Parce que chantier yu toll nii, juróomi nit wala juróom-ñaari nit ak benn siwo ak pelle ak benn poli di ko liggéey, xam nga loolu manque de sérieux da ci am. Conditions yooyu noonu fi mu toll nii mënuñ ci dund. Liñ ci njëkk a wax mooy que ki ñu njëkk a interpellé mooy waa Banque mondiale, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu chantier bi, contrat ak état du Sénégal, que ñoom ñu réagir pour entreprise bi def liggéeyam nu mu normale.
Beneen coono mu nekk lii nii campus social bi ba ñu ubbeeku, muy gàllankoor ñii di waajal seeni examen.
Par rapport ak fermeture campus social, loolu noonu mën naa ne amicale yëpp la, yemul sax ci amicale fac droit, parce que ñun ay cours la ñuy def, mais am na yeneen faculté yoo xamante ni examen la ñuy def, ñu tëj campus social. Te constat boobu dafa nekk loo xamante ne nii campus social bu tëjee, campus pédagogique di fonctionner, étudiants yi duñ mën a ñëw jàng. Am na étudiants am ñu ngi toog seen kër di rater seen cours, di rater seen examen, parce que xamuñ fenn fu ñu teg seen bagage fii nii ci kii bi. Loolu lañ ne nag dañ koy déplorer.
Toog xaar ba sonn ngir ñu defaral leen seen faculté bi, ñu tàyyi ci loolu, ñu yëkkati seeni bale ti def set setal seen faculté.
Tey dañ def organiser woon benn journée set setal pour defaraat cadre de vie fac bi, parce que aussi itam booy jàng dafa soxla benn environnement boo xamante ni nii bu meilleur pour ay études.
Laata saafara ti juddu ci seeni laaj, ñiiti ndongo yi ci faculté droit dàqu ñu wàccaat ci mbedd gi ngir ñu andi leen ay solution yu gaaw.
Njàng mi mëne su ko wax te duñu wax ci kuréelu syndicat yi yëngu-yëngal saa su ne di sàkku ci nguurug Sénégal mu matale la mu xaati moon ak ñoom. Secrétaire d'État bu alphabétisation di sàkku ci kuréel yooye, mouvement yooye, ñu daal di rek may nguurug Sénégal ngir nag mu mën a matale li nga xamante ni moom la xaatim ak ñoom. Ubbi tey jàng tey di concept bi ñu jël, am nañu yaakaar ni at yii di ñëw lépp dana daal di mat. Youssou Touré doon jiite ay bis bi ñu jagleel wàllu cet fële ca école 3 bu Pikine. Ñu teewlu ay kàddu ak Salif Sow.
Waaw, ubbi tey jàng tey yéene la, yéene bu rafet la, mais mënuñu xaar rek, mënuñ ko def slogan boobu ñu ne tey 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 mu sotti, mais ñu ngi si yoon, parce que maanaam tardé bu école yi doon am amatu ko. Man école rek laa xam, tardé bu école yi doon am pour démarrer léegi amatu ko. Wax dëgg yàlla, gis nañ si ay jéego yu am solo, di si gërëm président ak gouvernement bi yëpp, di gërëm aussi ministre Serigne Mbaye Thiam. Léegi nag lu am mooy kenn mënut a sottal yëpp, dana am loo xam ne li ñun ñu fi nekk si nguur gi, dana am loo xam ne li xëy na danañu rëcc wala duñ ko mën. Donc bu ñu àndee ñun ñëpp, muy kujje gi waa, parce que opposition, pouvoir, ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ, ñun ñëpp benn lañ, war nañ mën di waxtaan, di jokkoo, di waxtaan pour génne réew mi si ay jafe-jafe. Am nañ si yaakaar, parce que loo xam ne li président de la république si boppam, fu mu toogee mu ngi si accord yi, fu mu toogee mu ngi si waxtaan. Am na loo xam ne li mënu ma ko wax fii, mais loolu daf ko jël def ko maanaam priorité am. Ministre éducation jël loolu, ministre éducation toogatut, noppalu wut, mu ngi jël loolu yëpp, mu ngi ko def priorité. Donc en tout cas buñ sañoon, wax dëgg yàlla, jàngalekat yi danañ leen def si anam yu rafet. Buñ sañoon lépp loo xam ne li maanaam masse salariale bi, budget bi mën na ko, buñ sañoon danañ ko jox jàngalekat.
Dépôt bi ñeel carte CEDEAO yi ngir jote ci yombul, faaw nga yeewu suba teel boole kook rang bay bëgg a dee. Sénégal yi nag ne la ñu bëggoon mooy commission yi nga xamante ni fa la ñuy bindoo nanu ko gën a yaatal ci biir réew mi. Ci loolee nag sous-préfet bu Ndakaaru mi ngi ciy dalal xel yi, Alassane Ba.
Alassane Gueye moom depuis 6 heures du matin la fi ñëw. Comme moom nag, sénégalais yu bëri dañuy jubal ci jamono yi commission yi ñu installé ngir mbindu ci carte d'identité yu yees yi.
Instant yi moom affaire yi xat na, kii mooy la inscription yi tamit, pour nga ñëw inscrire dafa métti. Foog nga teel a ñëw pour ñëw bind, mais da ngay ñëw ñu ne la liste bi dafa fees ak yooyu noonu.
Maa ngi fi ñëw ay 7 heures, 8 heures moins. Waaw, fekk naa fi mbooloo mi, dama ñëw fekk juste fekk naa ne sax ñu dugg ba pare.
Maa ngi fi depuis 6 heures ba léegi, donc 6 heures ba léegi mënumaa dugg sax. Donc ñoom si liste 100 personnes la ñuy jël, 100 personnes yooyu la ñuy dugal. Même 100 personnes yooyu bu ñu duggee, pour ñu commencer d'abord dafa metti.
Commission yaa ngi fonctionner normalement, nit ñi bari nañu, mais chaque fois on essaie quand même de faire de donner de nous-mêmes. Di ñaan nit ñi rek ñu ànd ak patience, ànd ak aussi discipline ci rang yi, xam ne képp ku war a jàll di nga jàll. Il y a une forte affluence fii à Plateau et comme partout ailleurs d'ailleurs.
Xaar mi yàgg loolu, ñi ñëw di bindu itam takku loolu, moo tax ñii ñu jot a tàllal suñu micro di sàkku ñu décentraliser mbir yi.
Ñun li ñuy ñaan rek moom mooy gars yi décentraliser affaire yi, wàccee ko ci le plus vite possible, mu gën ñu gën si gaaw quoi, parce que loolu lañ soxla instant bi nii.
Wuu, métti na trop, billaahi métti na trop, xaar bi yàgg na trop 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 trop. Da ngay xaar, surtout ñu si biir dañuy jël par quelques personnes. Damaa ñëw démb pour laajte information, gars yi ne ma sa Cinquantaine de personnes la ñuy jël.
C'est prévu quand même parce que 300 commission yi war a renforcer encore commission yi existé pour ñu mën a continuer inscription yi. Yaakaar naa bu ñu ko jàppee noonu, en tout cas commission yi mën na, inscription yi mën na gaaw.
Li ci yees nag moo di ne sénégalais bu ne mën nga bindu fu nga mënti nekk.
Mën ngaa dëkk Matam voter inscrire Dakar, mën ngaa dëkk Ziguinchor inscrire Dakar. Donc dañu nationaliser donc inscription yi, moo tax fii day am forte affluence. Ku sa carte d'identité réer, di nga indaale certificat de perte, sa carte d'identité dafa réer, nga indaale aussi sa carte d'électeur ba xamante ne maanaam moom nga yore, même boo ko andee aussi loolu mën na la permettre nga mën a inscrire.
Leer na kon ci ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen carte d'identité nationale.
Ñu wax ci leneen, service d'hygiène daal di door ab opération ngir nag poudre banlieue bu Ndakaaru. Lu toll ci 4 fan lay doon. Tey jii la ñu ko tàmbali. Boobee opération daal di nañu nag mobiliser lu toll ci 6 daamar, teg nañu 4 tonu poudre ak 50 agent yoo xamante ni mobiliser nañu leen. Lu jëm nag ci wàllu woowee, li ko tax a jóg rek moom mooy fexe ba xeex lépp luy naaw, moo xam yoo ak lépp loo xamante ne daal mën naa indi loraange askan wi. Lieutenant Abdou Khadre Ndiaye moom moo jiite opération yi, ñu teewloo ko ak Salif Sow.
Xam nga ni ñoo ngi jóge ci nawet, te après nawet ci la ñuy gën a nemmeeku ay sibiru suñu gox yi. Moo tax ñu jóg suba di def benn grande opération ci banlieue bi. Donc suba la ñuy lancé que ci Guédiawaye, ci bassin wu Gounass. Après ci la ñu commencé opération boo xam ni day doon Guédiawaye, Kër Massar, Pikine ak Mbao. Après ñu dem Dakar wala jeexale Tëngéej. Donc parce que opération bi nag soo gisee day mobiliser ndaw yu bëre, ay oto yu bëre. Donc produit yi jot nañ ko. Donc aussi li ñu si wax rek mooy day teel a tàmbali, te ñu bëgg ñiy jaay si mbedd bi ñu bañ a jaay, parce que ñoo ngi ciblé bassin de rétention yi nga xam ni foofu mooy këru moustique yi, mais aussi quartier yi nga xam ni si nawet bi ñoom ñoo am inondation ak technopole bi. Donc oto yi bon mën na nekk si 6 oto la ñuy utiliser. Donc ak ndaw yi nekk nañ si 50 ak kii bu nekk nu mu tëddi, oto bu nekk dina am ay appareil yu moto poudreuse.
Yéene ba ñu amoon sotti na, muy 17e fukkeelu promotion ak juróom-ñaar bu police nationale. La ñu bëggoon nag mooy takk der bu ne am dëkkuwaay bu mu moomal boppam. Loolee tey mën naa sotti, ndax ca Gorom 2 nekk ca Bambilor fa la ñu amal parcelle la cérémonie bi nga xamante ne nag moom moo aju ci joxe kon kayitu kër yooyee amal nañu ko. Ñoom takk der yooyu nga xamante ne nag dañu ala traité, ñi ngi sàkku ci ñi leen di wuutu ëllëg ñu def seen kéemtalaay kàttan, def ni ñoom ba mën a amit dëkkuwaay bu ñu moomal seen bopp. Cheikh Diouf moom mooy njiital amical ba, ñu teewlu ko ak Ousseynou Thiam.
92 parcelles yoo xam ne ni ñu ngi fi, parce que nous sommes de la 17 promo, 17e promo. Donc am na promo yoo xam ne ñoo ñu fi jiitu, ñu bëri jéemoon nañ, mais xëy na tolof tolof ak ñàkk a déggoo. Mais il y a ce qu'on appelle un noyau dur boo xam ne nii guddi ak bëccëg ñu ngi liggéey. Bu ñenn ñi xaadee ba dem, ñooñu dañuy rester toog, mobiliser waat, sensibiliser waat. Jóge nañ fi région ba région, parce que état aussi mënul ku ne mën na la kaay am, yaa ko war a jàppale. Ñun suñu liggéey moo nekkoon état bi, loolu la bëggoon, ñun aussi ñu fekk su ci boo tax na tey Yàlla dem jàppale ñu, ku ne am na son toit.
Tàggat yaram laata ñuy tàggatoo ak classement bu FIFA octobre 2016, Sénégal nag daal di jël ñaareelu place bi ci Afrique, nekk ci ginnaaw Côte d'Ivoire. Mu toll ci juróom-ñaari place yoo xamante ne gagné na ko. Sunum réew mi ngi woon ci 30 place ak juróom-ñaar, tey jii mi ngi ci 32, daal di jiitu nag réew yu ci mel ni Algérie ak Tunisie. Mamadou Fall.
Weeru octobre bu neex ci gayndey Sénégal, équipe nationale bu football daal di gagné juróom-ñaari place ci classement mondial, daal di nag gagné benn poñ ci Afrique. Loolee li ko waral moo di li ñu wane ci éliminatoire yu Coupe d'Afrique ak li nga xam te ni moo di Coupe du monde bi door. Coupe d'Afrique bi nag kenn daanu leen benn yoon. Sénégal jamono ji moo di ñaareel ci Afrique, raw ñu mu war a dajal nag ci Coupe d'Afrique bi mu di Algérie ak Tunisie. Ñoom ñi nga xam te ni kenn ki moo jël ñetteelu place bi, ki ci des ñeenteelu place bi ci classement FIFA octobre bi. Zimbabwe di beneen adversaire u gaynde yi, moom mu nga jël nag 34eelu place bi. Loolee di wane xëy na gaynde yi daañu def Coupe d'Afrique bu mucc ayib. Afrique nekk ca bopp ba léegi moo di Côte d'Ivoire, rawee nag Sénégal juróom ñaari poñ. Ci plan mondial bi nag Argentine moo nekk ca bopp ba, topp ci kii di Allemagne ak Brésil. Sénégal moom 32eelu place bi la jël.
Mu nekkoon leeral yi Mamadou Fall. Mbokk yi, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñi farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew jukkil leen xibaar yi ci nasaraan. Ji da ngeen jëf.